Waa kay, jàngeen jëf, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di leen siyaarati gën gaaratu nuyoo, gën gaaratu siyaare, di am mbégte ci kàddu yi nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci ñun jëm ci yéen. Jëm ci yéen nag mooy ku mbég ci yow, ñoo ngi ñaan Yàlla kàddu yi di mbégte ci yow, dooley Cheikh Moussa Fall. Waaye nag nangu dogal bokk na ci ndeysaan li gën ci doomu aadama. Nangu dogalu bi Yàlla, xam ne lii Yàllaa ko dogal, nga nangu ne lii Yàllaa ko dogal, lépp nag ci mbégte, ci bànneex, ci tawféex. Waaye ñàkk nangu dogalub Yàlla ci kaw nga xam ne lii Yàllaa ko dogal, boobu nag moo gën a bon, moo gën a yées. Xëy na sax ki nga xam ne xamul, kooku xamul, moom Yàlla mën naa ko bañ a topp dara ca loole ngir dafa ñàkk xam. Xam nga ki sàcc ñëw jaay la lii mu sàcc, te yow xamoo ne lii alalu sàcc la, mën na laa bañ a wàññi dara yow mi mu ko jaay. Xëy na moom moo ko sàcc jaay la ko, moom lay wàññi. Waaye nag bu fekkee nit daa sàcc, dikk na la lii alalu sàcc la, nga jënd ko, yéen ñaare yam, yéen ñaar ñépp ay sàcc ngeen. Loolu ñu bàyyi ko xel. Waaw, bu fekkee ni nag sàcc na ñëw jaay la te xamoo ne lii alalu sàcc la, nga jënd ko, boobaa tamit mën naa ne bu fekkee ne Yàlla daf la cay topp dara, lam la ci topp bëriwul. Te man la ma gën a rafet njort sax mooy Yàlla la ci topp dara, ndax ñàkk xam la. Waaye li gën a bon te gën a yées mooy xam ne lii Yàllaa ko dogal, muy lu leer nañ, nga jël sa tànk teg ca dogal boobee ci kaw ñàkk ko nangu. Loolu am naa yaakaar ne mat naa bàyyi xel. Nangu dogalub Yàlla daal am na solo ci nu ko Yàlla dogale rek ak fu mu ko dogale. Waaye tamit lii am naa yaakaar ne képp koo xam ne mat naa bàyyi xel nag, képp koo xam ne yaa ngi dox ci diine lislaam, amel nga njukkal Cheikh Ibra Fall, amel nga njukkal Cheikh Ibra Fall. Te it am naa yaakaar ne képp kuy dox ci diine lislaam war ngaa fas yéene ci sa xol tudde Cheikh Ibra Fall doom ba sax ay doom, ndax ku nekk xam na ne maam Cheikh Ibra Fall lim liggéey ci diine ji, ku dul moom liggéeyoo ko. Lii may wax nag, ku dul naa fekk da nga xam ne lii dëgg la, ndax yonente bi li ko Sëriñ Tuubaa liggéeyal, kenn mësu ko liggéeyal yonente bi. Am naa yaakaar ne te loolu mooy li wér. Li Sëriñ Tuubaa liggéeyal yonente bi, kenn mësu ko liggéeyal yonente bi. Waaye li Cheikh Ibra Fall liggéeyal Ahmadu, kenn mësu ko liggéeyal Ahmadu. Kon am naa yaakaar ne war nañoo dolloo njukkal maam Cheikh Ibra Fall ci fànn bu ne. Waxuma murit, donte sax murit, Tiijaan, Laayeen, Xaadir, Ñaseen ñoo bokk lu ñuy sàkku. Lu baax lañuy sàkku, di ko sàkkal ña ko sàkku ngir ñu sàkku ko ñoom it ba man di ko sàkkalaate ci lu mut benn sikki sàkka. Ki la jiitu nag jiitu na la, toppal ci ginnaawam mu wan la ni ñuy sàkkoo lu baax. Doole maam Cheikh Ibra Fall. Waaye Cheikh Ibra daal moom ñépp ko amel njukkal, ñépp ko war a delloo njukkal, ndax ab liggéeyam ci diine, ab liggéeyam ci diine. Moo tax ñenn ñi bu ñuy wax naan Cheikh Ibra du julli wala Baye Fall du ñu julli, du ñu woor, ñoom ak nangam ak nangam, lu ne ñu wax ko ca. Nan téye te def ndànk, xam ne Yàlla mooy aji nam mu def gi, te def na Cheikh Ibra Fall muy sañ-sañam. Sañ-sañ nag jeexal nay wax, ñu bàyyi ko xel. Tey ñi naan Cheikh Ibra Fall du julli, pas-pas bi Cheikh Ibra Fall am ci julli ak woor ak yeneen ak yeneen yi, man mbir na ma ne kenn amu ko ci. Ndax Masaalikul Jinaan ji bi ñu ko inauguré, waat naa ci maam Cheikh Ibra Fall, man maa fekke. Gis naa koo xamante ni benn meer daa dox ba yegsi ci moom, nuyu ko ne ko: "Sama doom de, fu ma taxaw julli, lu ci mel ni sijaada wala basang la bëgg taxaw julli." Waat naa ci Cheikh Ibra Fall, waa ji mbubb mi la sol, mbubb mu riis la sol, garam mbubb bi la summi, lal ko ci suuf, ne ko: "Taxawal fii nga julli." Maire bi insisté ne ko: "Duma ci julli de, wax dëgg Yàlla, ndax lii sa yére la, waaw, duma taxaw ci yére bi, yére kii du." Mu ne ko: "Waat naa ci Yàlla ne boo ci taxawul julli, gëm naa ne sëg julli diirub leneen loo julli, Yàlla nangu julli googee." Maire bi taxaw di julli, waaye li muy julli lépp mi ngi tuuri xewal. Am na ci ñeneen ñoo xam ne daanu lañ def ba talatuñ julli sax. Waa ji bi mu defee loolu daa dem taxaw fële, parce que Baay Faal la, alalu Cheikh Ibra Fall la, njabootu Cheikh Ibra Fall gi ab Baay Faal la. Man dama am kersa, dama rus.
Fi ma taxaw maa ngi taxaw na yàgg te xam ne man mii sax naan ab Baay Faal laa, man naa am pas-pas ni mu ko defee ma defe ko noonu, waaye ndax xel mi mu ko defee, xel mi ndax am naa ko. Xam na loo xam ne pas-pas mën na koo def, waaye xel mi ndax xel mi am nga ko. Meer bi li muy julli yépp mi ngi tuuri xewal. Bi mu jullee ba pare di sant ak a gërëm, ku baax gi na ko man maa la war a sant, maa la war a gërëm, ndax man dong yoruma fi mbubb mu mel nii, te it gënuma fee rafet le mbubb, waaye Yàlla ji la womat ba nga ñëw ba ci man ne ma fu ma taxaw julli, te Cheikh Ibra dogal ma am foo taxaw julli, man maa war a gën a sant ñëpp. Lu mu ko ca tegal ne ko man lii ma la jox gara mbubb bi ma la jox nga taxaw ci julli, perkaala mu ko gënal, ndax duma faatu ban sànge ma lii, perkaal gin may sànge bu ma faatoo te ma ciy bind samay jëf yépp moo ma gënal mbubb mii nga xam ne ci àdduna la yem. Dégg nga léegi loolu nag pas-pasub Cheikh Ibra Fall lay jàngalewaat. Ñi naan Cheikh Ibra Fall du julleek yooyu, léegi loolu kooku def te kooko di Baay Fall, ndax am na ñu am xelum def loolee? Ah déedéet. Kon ñu bàyyi xel ne Cheikh Ibra kenn la ci borom bi, kenn la ci Yàlla. Ku Yàlla kennal nag ci kennam gi, kennal ko mooy gën nga ñàkk koo kennal. Kon nañ bokkandoo kennal Cheikh Ibrahima Fall ci kennal gim kennal Yàlla ba Yàlla kennal ko ci jaam yi. Jaam bu ne war koo kennal nag. Ci kennal googu nga kennal Cheikh Ibrahima Fall, yow ci ngay doone kenn ca ña Yàlla kennal ca yow. Dégg nga, ñoo ngi siyaare tey màggal warmal tey bége pas-pasub Cheikh Ibra Fall. Paase na loolu sax, lu raw loolu sax. Am naa yaakaar ne bu àdduna dee gën di dox dina feeñ. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.